Ki ñuy seeti moom mooy Mbaye Ndiaye. Mbaye Ndiaye, résultat yi waxu ci. Mbaye Ndiaye, ki mu attaqué moom mooy ministre de l'Intérieur Abdoulaye Daouda Diallo, te ñoo bokk parti. Lu tax Mbaye Ndiaye attaqué ko? Looloo jaral lijjanti, ndax Abdoulaye Daouda Diallo yàkkamti moo tax moom ci boppam mu dem joxe résultat yi, te loolu Mbaye Ndiaye neexu ko. Waaye bu leen fàtte ne Mbaye Ndiaye nekkoon na ministre de l'Intérieur, te bu fa jógee sa waaye ko remplacé. Est-ce que Mbaye buggul dellu wala est-ce que Mbaye li muy wax ki nga xam ne Abdoulaye Daouda Diallo loolu ko dara lijjanti? Nañu seet Abdoulaye Daouda Diallo mi nga xam ne moom moo dëkk ca Fuuta te yor Dakar. Abdoulaye Daouda Diallo, ah Mbaye Ndiaye, séeréer bu mag ba ca Parcelles Assainies.
Mbaye Ndiaye dikkaati na yee, Mbaye Ndiaye ñëwaati na yee, Mbaye Ndiaye dikkaati na yee, Mbaye Ndiaye, Mbaye Ndiaye jàmbaar jànge, Mbaye Ndiaye ñëwaati na yee, Mbaye Ndiaye dikkaati na yee, Mbaye Ndiaye ñëwaati, Mbaye Ndiaye jàmbaar jànge, Mbaye Ndiaye ñëwaati na yee, Mbaye Ndiaye dikkaati na yee, Mbaye Ndiaye, Mbaye Ndiaye jàmbaar jànge, Mbaye Ndiaye ñëwaati na yee, Mbaye Ndiaye dikkaati na yee.
Jërëjëf, jërëjëf waay, ne jërëjëf waay, yaa ne jërëjëf waay, jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa ci yéen. Man waxu Parcelles Assainies sax léegi waxuma ko, ndax wax dëgg Yàlla Amadou Ba def na loo xam ne kenn xalaatu ko woon. Ñoo fekk Moussa Sy ne ko ndip ndip jaar ci kawam taxaw. Maa ngi ko ciy félicité. Ba tey loolu du nekk ay problème wax, ndax ku dóor nit ki ba daan ko kay waxatoo ci dara. Massa rek nañ leen di wax jërëjëf, Yàlla Yàlla defal leen jàmm. Léegi nag Abdoulaye Daouda Diallo lan lay yàkkamti bay njëkkante di joxe résultat? Mais moom lan mooy problème? Kenn ku nekk na nga yem fi nga war a yem. Wax dëgg Yàlla, Macky Sall kay buñ ko yàqal, parce que président gagné na, gagné bu leer nañ. Waaw, ñi nga xam ne ñoom ñoo war a yore mbiru wax ki gagné te ñu nekk ci réew mi, waaye Demba Kandji mi nga xam ne moom moo war a joxe résultat yi kay, doo ko bàyyi mu joxe résultat ba pare ngay soog a ñëw. Waaye looy njëkkante? Mel ne que ñun dañoo am lu ñu def naka su dul noonu war a looy ragal. Dama ne man dëgg rek moo ma yàq te Yàlla tax moo yàq. Billaay, bu dul dëgg rek man duma ci taxaw di wax waxu caaxaan. Waaye Abdoulaye Daouda Diallo lu muy yàkkamti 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 ba yàkkamti ba toog rek say gàngoor wër la, nga mel ne yow yaa war a joxe résultat yi. Waaw, ñoo bokk parti kay, d'accord, benn ngi noonu. Ñaareel bi kay, lu ñu bëgg ñoo ko bokk, muy ñaari bëgg-bëgg. Waaye bul yàqal président Macky Sall looy joxe résultat, lu ko fi jar. Man de ba ma nekkee intérieur, man Mbaye Ndiaye, ba ma nekkee intérieur, wax dëgg Yàlla, li ma taxoon a gën a lijjanti sama sécurité dëkk moo doon fexe ba dëkk bi am sécurité. Ba pare nag di wax ak ñëpp, et puis sama buntu wax ak ñëpp. Lu sama yoon nekk ma nekk ci ba tax ci rib, lu sama yoon nekkul nag dama koy sori dand ba mel ne kuy sori musiba. Waaye président fal la ngay responsable politique, opposition baa ngay wax boobu ba léegi nan waroo arbitre ba pare di bëre. Xëy na sax loolu mun ta ñàkk, ndax ku nekk xam nañ ne élection yi leer na ni nga ko organisé, macha Allah, amul dara lu la ciy reproché. Maa ngi la ciy félicité sax yow Abdoulaye. Waaye nag da nga war a yem fi nga war a yem, ndax Sénégal tey am na leneen loo xam ne moo gën a urgent di joxe ay résultats. Résultats yi kenn ku ne xam nga ko. Da ngay gis sax koo xam ne dafay toog di bureau de vote yi ngay joxe, muy tapé di calculer, muy journaliste bi di citoyen bi, balaa ngay wax sax mu jox la résultat yi. Kon kay jarut ngay yëkkante. Abdoulaye nag da nga war a xam sa bopp te bul yàqal président, ndax man képp koo xam ne da nga taxaw tim pour yàqal président da ngay jàkkaarloog man. Man ci dëgg rek lay ànd ak président Macky Sall. Li nga def nag loolu du yoon. Waaw, Macky Sall nag mooy xool ndax foofu mu ne tey am na ñoo xam ne ñu mel ne man buñ fa nekkoon duñ ko def. Ah, duñu ko def parce que dañuy xool ne loolu du seen devoir. Moo tax dama koy wax ne du question xeex war a am bëgg-bëgg bu ma bëgg ci place boobu muy ut. O tigina seereer tig na taxum, fexena seereer tig na taxum, ndig na kaddu xaaka janna a faaxa ndig ndi ndig na toog na faax na Ablaye Diallo fara fara faax kandi ko caram man fa ndig ko reke. Dama ko wax ci séeréer na ko ku nekk am nga fi nga war a yem. Bu sa tànk guddee kenn du la yeb, bu sa lamine gàtte kenn du la yeb, bu sa loxo gàtte nag kenn du la kaate ci ndab naan la bul jiiru. Waaye moom Abdoulaye Diallo lan mooy problème? Waaw, Macky Sall nag na xoolaat bu baax nag Abdoulaye Diallo bi palaasam bi am na ñeneen ñu fa jaaroon te ay torop te mën torop te xam seen liggéey.
Kon Mbaye Ndiaye, oh Mbaye Ndiaye.
Nga ni waay.
Mbaye Ndiaye, Ga